Bonjour, n'oublie pas d'abonner notre chaîne Yaatal TV.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaar weer weer, di leen màggal, di jéggalu ci vidéo bu ñu mujjee def. Vidéo boobu dafa suufe woon ba am ñu lii woon ci commentaire yi daane bu ñu mënee yokk voix bi ñu yokk ko, waaw. Mais nag dañoo suufoon vidéo bi sax, waaw, mais ñoo ngi jéggalu baax a baax a baax a baax, waaw. Bu leen fàttee abonné bi. Abonné bi nag nii la: da ngay dugg YouTube, boo duggee YouTube, vidéo bi nekk nii, nga bës abonné. Après bu bësi s'abonné, nga bës activer la notification. Bu fekkee dafa def, nga bës fii nii, après nga bës tout, après ngeen bës j'aime. Bu ngeen bësee j'aime, waaw. Abonné nag dafa am solo lool. Bu leen fàtte abonné, yéen ñi nga xam te yéen ñi suivre suñ seen YouTube Yaatal TV. Vidéo bi ñu leen andil tey nag, naka ngay xamee, naka ngay xoolee sa WhatsApp ba xam pirate nañ la wala piratuñ la, waaw. Ñu bari seen WhatsApp yi ngeen koy téye ba nga xamante ni, waaw, seen WhatsApp yi chaque jour war ngeen koy vérifier ba xam pirate nañ la war pirate nañ la. Am na ñoo xamante ne ñoo soppi téléphone loolu ak ñi ngeen di jox seen téléphone, ngeen koy xool bu baax. Képp koo xamante ne informaticien la wala koo xam ne ko soppi WhatsApp la, bu ngeen ko jox seen téléphone mu koy utiliser, waaw. Ndaxte kat sa téléphone, ki ko mën a pirate mooy ki am accès sa téléphone rek moo mën a pirate sa WhatsApp, mais ki amul accès sa téléphone mënut a pirate sa WhatsApp, waaw. Pirate WhatsApp nag, ni ñu koy xoolee, maanaam saa yi da ngay dugg sa WhatsApp. Boo duggee ci sa WhatsApp, nga bës trois points yi, ngay bës trois points yi. Boo ko bësee, nga dugg WhatsApp web. WhatsApp web bi nag, boo ci duggee, nga def, bu duggee WhatsApp web, lii la lay andil. Bu la andilee nii nag, maanaam saa yi après da ngay bës OK. Bu bësee OK, mu indi la caméra. Caméra bi mu lay andil nag, bu la andilee caméra bi, xamal ne sa WhatsApp pirate duñ ko. Mais fekkee andil la caméra bi, xamal ne sa WhatsApp dañ ko pirate, waaw. Bu la andilee caméra bi rek, xamal ne sa WhatsApp normal la. Tout le temps nag war ngay vérifier fii nii. Tout le temps war ngay dugg ci sa WhatsApp, nga bës trois points yi. Bu bësee trois points yi, nga dugg WhatsApp web. Chaque jour war nga ko vérifier. Wala ko jox sa téléphone ba noppi, war ngaa vérifier, xool ba xam lii am na ci sa WhatsApp wala amu ci. Bu ci amee, xamal ne piraaguñ sa WhatsApp, mais bu ci amut, xamal ne piraag nañ ko. Buñ ko piraagee tamit, man fay day mel lu mel ni genre ordinateur moo ci nekk ak benn téléphone marqué ci comme nii rek. Fekkee dañ ko pirate, day xaw a mel comme nii, waaw, day xaw a mel comme nii. Maanaam fay buñ ko piraagee nag, am na fooy jaar ba désactiver ko, am na fu ñuy awee désactiver, am na fu ñuy wax ne numéro bii moo ko pirate, waaw. Numéro yi ko pirate yëpp dañ dafay affiché, waaw. Ngeen koy sóoraale bu baax a baax a baax, di sóoraale li ngeen jox seen téléphone. Dafa am ñoo xam ne ñoo sob ci téléphone, mën nañ jël sa téléphone def ci lu leen neex, wala ñu def ci sa téléphone loo xamante ni mën nga ko réccu ëllëg, waaw. Waaleykum salaam. Vidéo bi tey nag loolu rek la woon, dañ koy gàttal, maanaam saa yi prochaine fois dañ lay indi beneen vidéo, incha Allah. Jërë.